Yow mi ko doon lor di ko sonal, na la wóor ne boo yaakaaree ne da ngay tekki sa nde ngemb tey nga soog a war a mën a takkuwaat. Damaa wax ne wax ji ñëpp laa ko adressé, parce que amul kenn kuy teg sa tànk ci Alquran ak sunna lu dul di nga bari ay noon. Noon yooyu nag laa wax ne ñoom ñëpp laa wax, ak fu ci waay mën a féete. Imaam Ali Ndaw dem nañu war a suul jëmmam, waaye xam-xamam kenn du ko suul. Allahu akbar. Dëggoom kenn du ko suul. Tey la gën a nekk ci xolu julit ñi, tey lañ ko gën a bëgg, te du deñ yoolam di ko fekki ba bi mu ki mu mujjee jàngal sunna di génn àdduna, te ñi mu jàngal dinañ jàngal ñeneen. Man nag damaa bëggoon sunnit yi ak ñiy góorgóorlu ci sunna bal ak julit ñëpp du ñu def lu leen seen noon di reetaane. Fu ñu mën a nekk dañuy protéger deru diine. Xam nga bàkkaar gënu la rëy ñuy jam diine ngir yow, ñuy xas diine ngir yow, ngay gàkkal diine yow, di tax ñuy saboote diine. Kon suñu dajee fii ñoo ko koy waajal. Su doon dañoo taxaw nii rek di xaar ñu jullee, kon mbir yi dina yomb. Di wax allahumma agfir lahu warham. Bu doon dañoo taxaw fii kenn ku nekk di xalaat sa bés,